Salaamaaleykum sénégalais, maa ngi leen di ziar bu baax. Scandale ak sàcc bu rëy moo am fii ci ambassade Sénégal bu Émirats arabes unis. Mais ambassade bi, c'est pour les Sénégalais wala waa APR kañ ñoo ko moom? Il se fout des gens wala il respecte pas kii? Fête du peuple lu toll nekk élection présidentielle, élection présidentielle laa wax. Ñu war a def bureau, ñu ni am nañu ñaari bureau de vote. Ma yaakaar sax, mais hôtel yi nekk fi nga xamante ni valeur 200 000 francs CFA, boo demee benn hôtel ni ko dañuy def élection présidentielle, dañu bëggoon salle de réunion, seen salle de réunion, salle bu ngand, climatisé, bien organisé, nga def fa sa bureau. Bu la neexee benn salle sax mën nga fa def deux bureaux, wala nga jël ñaari hôtel fay 200 000, 200 000, deux bureaux. Mais waa APR mel ne ñoom moom ambassade bi. Ñu jël benn femme APR, femme APR, Ndey Caam la tudd xaw ma, Ndey Caam, femme APR, jël këram partagé ko à deux, def fa deux bureaux de vote ci kër ga. Ah, kër lu toll ni Émirats arabes unis ak ni mu développé, hôtel yi ni fang, waa APR mel ne ku yor seen gâteau, jël këru femme boobu partagé ko à deux, naan deux bureaux de vote foofu lay amee.
Naby
Nit ñi ku ne yëpp joxe location bi, ah, parce que xaalis bi ñu leen jox pour élection présidentielle yi dégagé nañ ko, ndax Macky Sall moo leen tàmmal chaque avant élection mu ñëw séddale fi xaalis bëri dem yoonam. Kiñ naan ma dem ba yàdd élection yi passé moo taxaw ci buntu ba ni ku votel APR am nga 500 dirham. 500 dirham émirati, booy xool àggoon na période boobu 77 000 à 80 000 CFA. Ku génn won ko ni mu leen mu jox la 500 dirham. Loolu du fi am ren, day dagg nii wala ci ne wala police dina fa ñëw, élection yi ko du àgg. Lii man maa leen ko wax. Benn femme bu naan day ci am femme APR, këram lay defee élection présidentielle, fa la ñuy voté kër. Te hôtel yi ne fi fees dell dell dell. Hôtel boo dem ni dañu am élection présidentielle heure bi ba heure bi, 200 000 CFA boo leen joxee ñu ornel la salle de réunion bi ba mu nice, bien sécurisé, bien organisé. Waa APR Émirats yi yëpp, Sénégalais yi tellement mel ni amuñu ambassadeur. Annonce bu jot lu xew, ma Demba Yàdd ngay dégg mu ne man la seen mbokk ma Demba Yàdd bi mel ni mooy ambassadeur Sénégal. Bu Macky Sall ñëwee buy séddale xaalis lépp moo koy jël, rente nag waa APR yu bëri fii. Et il se fout des Sénégalais encore fii Émirats arabes unis, gars yi toog di leen seetaan. Mais quel bordel! Parce que xaalis bi ñu leen jox pour organiser élection yi, bëgg xam na ni dañuy perte élection yi, ñu damm ko seen poste, jël këru femme boobu, nee na foofu la ñuy defee suñu urne quoi, ci biir kër gi, ñaari bureau. Yéen ngeen bëgg lii, ngeen yaakaar ñun nguur la ñu yor, gouvernement la ñu yor. Ñoom war nañu toog di seetaan sax lii, di ko gis, toog nag croiser seen bras naan wii joxaat leen APR dëkk bi. C'est du bordel total. Ñii c'est de la honte. Ñii gérer sax koñ, gérer sax kër, il le mérite pas. Ma ñëwaat nag wax leen ci ñiy siégé. Non, ñiy siégé moom fii, waa Pastef yi siégé fii Émirats arabes unis, ñoom j'ai confiance à eux. Na def sax bureau bi ci néegam et va voir. Kenn vote yi dina jaar yoon, compte yi dina jaar yoon. Wallaay lazim, bu jaarul yoon man la police dina ñëw àtte. Di ngeen dégg Émirats arabes unis police ñëw na. Ba pare ñiy siégé, gars yi partout, waa Pastef wax leen ne ñiy siégé partout au Sénégal, seen frère danoo dee. Te Yàlla nee na ñaar yi bàkkaar bu rëy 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 la: lekk alalu jàmbur wala alal bu ñëpp bokk nga lekk ko, bàkkaar la, bàkkaar, péché. Ak tuur deretu nit, péché bu rëy la. Ñu rey ay nit, bàkkaar bu rëy. Ñu sàcc suñu alal, bàkkaar bu rëy. Yéen ngeen war a toog ba jour élection di xaar ku leen corrompre pour ngeen siéger leen ak rigoureusement. Gars yi, bu leen mës a trahir seen peuple, seen peuple. Il faut jamais être un traître ci weeru Ramadan bi.
Naby Vision.
Yéen ñi siéger partout, nañu voté, ngeen toog contrôler ba dog jot. Benn fan la, gars yi, benn fan, un seul jour. Li ñu sacrifié ci campagne bi yëpp ak li at yi passé yëpp, sacrifié wu leen temps bu gàtt bii. Man maa leen ko ñaan, ngeen toog ñu vote, ngeen sécuriser vote yéen ñëpp partout au Sénégal, ci bureau de vote yëpp. Bu leen mës a abandonné. Maa ngi leen koy nag sàññ, bu leen mës a trahir votre peuple, bu leen trahir ñi génn àdduna, bu leen trahir ñi duggoon kaso ñëpp, bu leen trahir ñi ne ci internet bi di wax matin, midi, soir, bu leen trahir ñi jël seen alal def ci parti bi, bu leen trahir jeunesse bi nga xamante ni seen espoir moo nekk nii. Te coup de tonnerre bi moom warul jàll, dañu war a gagner premier tour. Te yéen ñi siégé nag, responsabilité bu bëri am ngeen ko ci.
Bu bëri bu rëy. Concentré wu leen. Émirats arabes unis nag looloo fi am. Comme APR dañu ñëw mel ne ambassade bi ñoom ñoo ko moom. Il faut rien du tout, du bordel. Liggéeyuñu dara, defaluñu ko fi benn Sénégalais, tous tous. Lu dul dañ war a renouveler passeport yi, jógee nañu Saoudi, ñëw nañu, ñëw leen, dem nañu, dem nañu, basta.
Naby Vision.
Amul dara lu ñuy defal nit. Da ngay woote sax seen fixe, dégg naa doo leen jot. Ay Pakistanais fay liggéey ci ambassade Sénégal bi, ay Mauritanien, ay yeneen nationalité ñoo ne suñu ambassade fii Sénégal. Bàyyi doomu sénégalais di traîner fii si, c'est du bordel les gars. Jël nday caam xaw ma këram def fa ñaari bureau naan fa la ni voté ko voté. Ñii mbaam sax leen tane, ils n'ont même pas honte. C'est de musuma gis yi ci kër àdduna. Looloo xew fii Émirats arabes unis. Ok gars yi, wasalaam.
Sénégal xanaa de moom jamono bii ñu toll nii, consigne de vote dafa mel ni daa xew. PDS nee na dina lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñooy coalition Diomaye yi pour ku nekk jot ci sa àq ak sa yelleef. Lii mooy li nga xamante ni Twitter Karim Wade def na ko fa. Ñuy wax ne nag PDS dafa nekkoon ci position boo xamante ni dafa xaw a doy waar. Gaa yu bëri nag ñoo xamante ne tey dañoo favorable ci Pastef. Li ñuy wax Ñun fekkewu ñu kenn.
Naby Vision.
Waa dëgg la, fekkewu leen kenn de. Élection tamit bay boo ngeen xam ne élection addition la. Waa loolu tamit dëgg la de. Waay waaye dafa am loo xamante ne daa xew balaa élection di am nag. Wax dëgg Yàlla, dañ fee àndoon, ñaar ñii dañ fee àndoon daal di dem ni dañuy jàkkaarloog Macky Sall. Bañ demee jàkkaarloog Macky Sall, ay député falu ci dem biir assemblée. Bañ demee biir assemblée, kenn mësu leen dégg ci dàggasante ñoom ñaar. Waaye nag wax dëgg Yàlla, sur le papier ak sur les faits, ay dàggasante amoon na. Lan moo nekkoon dàggasante yi? Mooy tey buñ ñëwee ci loi boo xamante ni état bi indi na ko, ñu gis ni waa PDS dañ ciy favorable, même bu fekkee ni ñi nga xam ne ñoo àndoon ak waa PDS démb dañoo bañ, mooy waa Pastef. Ñu gis waa PDS seen taxawaay farak nguur bi jege ko lool ci seen magistère. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo représenté PDS fële ci assemblée la ñuy wax, ba gars yi taxaw sax di leen joxoñ baaraam naan leen yéen deewoon ngeen ci politique, Pastef ñoo leen yeewaat. Maanaam coalition Wallu ak Yewwi bi nga xamante ne defoon nañ ko moo yeewaat PDS ci politique. Ànd ak ni xaw na nduru dëgg nag. Ñu jóge foofu gis ni kii di Amadou Ba ci biir élection yi, waa PDS dañ ko joxoñoon baaraam ni ko yow yaa tax amuñu candidat parce que yaa corrompre juge yi. Muy lu rëy nag. Ma jàpp ni man bu fekkee logique rek la ñuy suivre, waa PDS mënuñu ànd ak Amadou Ba. Wax dëgg Yàlla, kan moo fi des comme candidat ku PDS mën a àndal? Khalifa Sall ak Diomaye. Parce que bu ñuy waxante dëgg rek, ñeenti candidat laa gis ni c'est des candidats sérieux yu mën a gañ a dëkk bi: Aliou Mamadou Dia PUR, Khalifa Sall, Diomaye Faye ak Amadou Ba. Léegi ci wër-wërloo googu, PDS du ñu ay dof, dañuy xool fi nga xamante ne sénégalais yu ci bëri, boo xoolee clameur publique Nga dem fa.
Naby Vision.
Noonu lañ def rek, simplal ko, parce que xam nañ ni kii buñ procédé par élimination, Amadou Ba mënul nekk candidat boo xamante ni Karim mën na ànd ak moom, parce que sinon day nekk lu garaaw a garaaw a garaaw. Te dinañ gis ni carrément ñoom kat ndekete dañoo àndoon di fooy askan, parce que mënoo jiñ nit ki ni moom moo tax amuloo candidat, xëy tourné ni da ngay wax ni ko na ko gars yi votel. Jàpp ma loolu. Te PDS dafa defoon benn erreur bu rëy ci élection 2019. Ñu jàppoon ni ba mu ko defee dafa favorable woon nguur gi, muy Macky Sall, parce que dañoo toog, PDS amul candidat ba pare aju ci élection yi, waxuñu, jëluñu benn position. Man sama bopp personnellement jàpp ma ni Karim Wade ak PDS dañoo xëy rek soutenir Diomaye Faye te waxtaan amul. Jàpp ma loolu, jàpp ma loolu, jàpp ma ni jàpp nañ ni waxtaan na mën na bañ a am nag ay conditions la, jox ma lii, jëlal lii, wala defal lii, defal lii. Sonko waxaat na ko démb seen meeting pour clôture, nee na carrément bu ko jàpp ni affaire yi ay séddoo lay nekk, yaa ngi si caaxaan. Wax na loolu, voilà. Mais nag ànd ak ni du Ousmane Sonko ci boppam moom mooy diriger après, Diomaye Faye mooy diriger. Te ku nekk xam na ni Diomaye du Sonko, ku nekk xam na ko. Léegi nag dafa am beneen affaire boo xamante ne am na mu xew, muy lan?
Ñu ni PDS, Karim Wade xool na xam ni carrément kat ndekete yoo ñoom il faut ñu jël décision pour réparer seen erreur bi ma leen waxoon mooy 2019. Waaye ci biir loolu am na leneen loo xamante ni xew na, mooy kat gis nañ ni clameur publique bi, ku doful gis nga ni ñaari candidat rek ñoo fiy drainer foule ak lu waay mën a am, lu waay mën a wax. Campagne bi wane na ni ñaari candidat cote ñoo fiy drainer foule ci fu ñu mënti dem, Amadou Ba ak Diomaye. Léegi buñ procédé waatee ci ay élimination, ñaari candidat wa fi des. Te nee naa leen ni Amadou Ba mii kat gëw ma ni waa ji mun na ko soutenir, parce que am na lu xewoon te yàggul, motul ay weer. Ça veut dire que ni benn candidat moo fi des bu PDS mën a bokkal ay mbir, mooy Pastef. Wala PDS defaat même erreur que 2019, daal di bañ a wax dara. Te loolu moom ça procédait à leur mort certaine ci politique bu Sénégal. Léegi nag mu am benn affaire bu am nag, gars yi naan, ma gis ci commentaire yi ba tey gars yi di wax naan système anti système. Jamono ji moom système ak anti système mburoog soow la, suma gars yi, parce que du ci waa PDS kese nag, nañu waxante dëgg. Mimi Touré tey li mu def ci mandat wu Macky Sall dafa bëri. Est-ce que jàpp ngeen ni Diomaye dina yéeg ni Mimi Touré kaay expliquer ñu yow ba nga nekkee ministre nangam, lii fi xewoon, lii fi xewoon, lii fi xewoon ci sa magistère, kaay expliquer ko? Jàpp ngeen loolu? Moo tax keroog ma ni woon impunité totale bi Ousmane Sonko waxoon, ma defoon ci vidéo. Li tax ma defoon ci vidéo, dafa am luy feeñ ci jamono bii ci opposition bi. Ñu bëri ñoo xamante ne laale nañ ci nguuru Macky Sall ànd ak bii jamono Diomaye Faye, gëw ma ni Diomaye Faye dina falu di leen woo naan leen kaay leen expliquer. Te lu ci bëri nag xam nañ ko ci bii gouvernance. Lii moo am, lii moo am. Maanaam mën nañ ne nag carrément jamono ji wooy politique instant yi nii nañ gañe rek, comme li Khalifa waxoon, naa bokk rek si bii jamono Diomaye, coalition Diomaye ci boobu mouvance la nekk, naa gañe rek. Voilà, ku munti ñëw baax na, mais naa gañe rek, ci loolu la nekk. Lii mooy li nga xamante ni ci la Diomaye ne ci bii jamono.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf sama gars yi, vidéo bi gudd na, maa ngi jégalu, jaajëf.